Bëgg wa naan non, yéen force de l'ordre yi, même bu ñu leen joxee ndigal bu illégal, bu leen ko jëfe. Pourtant joxe na ndigalu illégal, ñu jëfe ko de. Pourtant la mu def, c'est illégal, te jëfeel nañ ko ko, parce que force de l'ordre moom newul ci moom. Xam nga lu ci lan la ne? Ndigal jib na, naa ko jëfe. Bu ndigal jibee, da koy dem jëfe, parce que ñoom loolu lañ waat, prêter serment boobu lañ prêter, mooy ñun liñ ñu sant loolu la ñuy def.
En tout cas, fu mu ne nii moom, Sonko moom takku na ba mel ni naanaa.
Léegi nag muy dox.
Nee na noppi na. Nee na sax képp ku nekk bitim réew te bëgg bokk si joganteeg yëpp, moom fu mu ne nii pare na, xeebul kenn. Et que jàpp na ni élection ñëpp a war a bokk, te moom noppi na. Fu mu ne nii pare na pour sëgg bëre.
Delloowaat ginnaaw. Léegi Delloowaatal ginnaaw. Ousmane Sonko bi Bi muy nekk ci gouvernement bi, bañ jom dafa bañoon Diomaye Faye nommé ñenn ñi ba ci Samba Ndiaye.
Loolu kay boppam moo koy waxee. Samba de xëyul ba tey.
Xam nga xëyut. Bari na ñoo xam ne bëggoon nañ ñëw ci Jomaay. Sonko Xaaral, waaw, xaaral.
Samba léegi mun na xëy kay xanaa.
Nee na Sonko nee na moom moo leen bloqué. Nee na bari na ñu doon ñëw, nee na moo leen bloqué. Sonko bi ñu ko dàqee, lan la def? Taabalam la lal, taabal yaa ngoone, ne ku bëgg ñëwal. Sonko comme kuy jaay lu jëm ay Maam Jaara Faam ak ay parti, waxum parti sant, ay bitigu mbagg ak ay Malick Gakou, ay cadavre politique, ñëpp nee na ku bëgg ñëwal. Léegi moom bi muy yor kii bi, monin bi, nee na bu kenn ñëw. Mais bi mu demee ba perte monin bi, léegi yoratul décret yi, mënatul signal kenn, mu ne déedéet leen, léegi yéen ñëpp ñëw leen. Cadavre politique yi daw, ay baara dolli yooyu nga xam ne safuñ yàpp safuñ jën, Touba mënuma fa gañe man, ñoo ñëpp daw song ko, parce que lan? Ñi ngi wutaat benn légitimité. Wut
Baara kay nee na fu mu ne indaale na ay millions yu bëri.
Baara dafa Ay milliards kay la wax.
defar Touba. Waaw, ay
Fu muy jëlee milliards? Du génn ci lim nekk. Nga xam ne ñooñu, gis nga bi muy toog di nguuru muy neex, dafa siisoon. Sonko bi muy lekk ci bool bi dafa siis ne kenn du lekk, mais bi bool bi jeexee mu lal taabul yaa ngoone, teg ay lijumam, ni ku bëgg ñëwal jël. Ngeen xool nu xam ne moom boppam kese ko ñor. Léegi mu ne ña toog fële dañoo goree di ci ministre ya, ba dem na ba xamatul sax ministre de la santé nan la sant, Ibrahima Sy. Sonko nee na nan, nee na moom kooku xamul si la sant, xamul baaji. C'est autre chose. Moo tax sénégalais yi, il fallait que ñu bàyyi xel Ousmane Sonko, may ko bët te di ko déglu te di ko laaj. Dañ ko war a imposer débat. Ousmane lañ war a imposer débat, waaye fu mu dawee ñëw rek ñu tegal ko micro yi, mu xaxa xaxa xax ba doyal, te saaga ko neex, xas ko ko neex, ñëw. Après ngeen ñëw fii di ñu sonal ak la Ousmane Sonko wax. Ousmane Sonko ay wax moom penda jërul sori.
Ah mais foog ñu sori ki nag, parce que Ousmane Sonko n'est pas n'importe qui. D'ailleurs sax gis naa Alioune Tine di ko kañ ñu vraiment Ousmane Sonko moom mythe la, et que voilà, bu génnee rek xale yi xam ni Ousmane Sonko xale génn na.
Xam nga phénomène moom day am. Xam nga phénomène day am at bu ne wala siècle bu ne, da ngay gis benn phénomène bu ñëw. Phénomène bu ne nag mu ngi ñëw, day ñëw. Ku nekk ni ngay ñëwee, ku nekk ni ngay entrer ci histoire, ku ne ni ngay duggee ci histoire. Mais Sonko moom ni mu duggee ci histoire, ñaanu ma ko Yàlla duggee noonu ci histoire.
Concernant li nga xamante ni moom moo di ba tey démb sortie Ousmane Sonko bi, foofee la ñuy daanelee sax parti boobu. Da nga jàpp ni tey jii war nañu war a mun a tenir en compte, je veux dire l'opposition, sànq laaj naa la ko mais taxawoo ci, war na war a mun a tenir en compte ci force politique bi nga xamante ni jàppoon nañu Ousmane Sonko amatu ko, te gis nañ ba tey mu ngi ko continuer di am?
Non, Ousmane Sonko yow du ay Dakar Arena foofu lay wane force politique am. Dakar Arena du Ousmane fa lay wane force politique am laa la wax. Force politique Ousmane Sonko, xam nga fan la commencé woon? Jotaay yi, gaaram place yi, taxi yi, njaga njaay yi, car rapide yi, tata yi, transport bi yëpp. Doo dugg ŋaang te ñetti nit feemuñu la wala ñu saaga la ay jamono nga tudd Ousmane Sonko. Constat boobu ngeen di def, bu leen ci ay dajale ay 14 régions Sénégal, jan leen jam ñaajo, ku nekk di mbee mbee mbee. Non, yooyu amul sens. Xamul am sens. Man ak yow ñuy dox ci dëkk bi, man ak yow ñuy dem ci marché yi, man ak yow ñuy dox di jaxasoog citoyen lambda yi, foofu ngeen di xoolee quota wu Ousmane Sonko fa mu tolloon ay jamono. Ay jamono contre Ousmane Sonko di dox ci mbedd sax ay wuuwu dalay sonal ak ay wax yu sew. Mais bu demoon na demee ba Abdou Nguer di dox ci mbedd yi, ñu koy may xaalis ak di ko tagg ak di ko kañ, Ousmane échec na. Te 2 ans Ousmane ci pouvoir, ma Nguer maanaam kàddu ci réew mi, loolu rek boo ko fa takkee rek xam ne Ousmane mi moom nërmeelu na. Léegi nag opposition bi ci boppam ñoo nangut a góorgóorlu nag, loolu moom d'une part.
Ñëwal foofu.
Dañoo nangut a góorgóorlu parce que xam nga lu tax? Lee Ousmane Sonko dajale Arena, Farba Ngom mobilisé na ko benn bëccëg ba sëñ Saliou Gueye naan dafa fay, n'est-ce pas?
Ñoom it dañu woote Arena.
Xaaral na, n'est-ce pas, dafa fay. Non.
Natt seen bopp.
Farba Ngom xeeb na Arena, loolu du ma ci dugg, dama la koy wax. Dama ne mobilisé na ko benn bëccëg ba sëñ Saliou Gueye toog fii ne dafa fay, ba ñu yónnee ko citation directe.
Yaakaar naa bu dee mobilisation Ndiaga Ndiaye bee ci raw, ndax ñi jóge Touba doxuñu, ñi jóge Kaffrine doxuñu, ñi jóge Casamance kenn doxu ci, ñëpp du ko ay oto ñëw. Mën na ko nangul Ousmane Sonko, bañal ko Farba Ngom, loolu d'accord na leer. Mansour Faye bi mu génnee kaso dem Ndar, Saint-Louis rek, région de Saint-Louis rek ñoo dajaloo, fees nañ arena, mbooloo mu takku dem daje ko. Léegi nag ñoom seen mbooloo yooyu, buñ ko jour buñ ko capitaliser, mën nañ, waxuma la arena mais.
Gis naa tamit waa APR di fàttali ni fa ñu woote foofu yëpp ay œuvre Macky Sall la.
Merci beaucoup. Loolu it war na ci am lu ci jàng de. Moo Sonko, yow fan yi discours yi mujj yi, gis nga ni mu épargné Macky Sall, jaaxalu la sortie bi mujj yëpp ni mu épargné Macky Sall.
Ah, wax na ci moom li mu ci waroon wax yow, lan la ciy waxati?
Non, daf ko épargné carrément, teg ko ne à côté.
Keroog sax dégg naa ko mu ne président Macky Sall.
Ci sangu ko ba mu set la jëm. Waaye nag man loolu dossier à part la, maa ngi xaar Ousmane Sonko boobu moom, maa ngi ko fay xaar jatu comme soccet. Yàkkamtiwu ma ko foofu moom, yàkkamtiwu ma ko, bisa ngi ñëw, loolu du yàkkamti. Mais dama ne fi mu ne nii Xam nga léegi, parce que Diomaye Faye mooy cible am léegi.
Mu war a def loolu.
Fexe woon na ba xas Macky Sall ba ku gis Macky Sall bëgg a wàcc. Léegi nag foofu la jëmee Diomaye Faye. Dafa bëgg ba sénégalais yi ku maanaam ku Diomaye xool rek nga bëgg a wàcc. Dem na ba nag ba dugal waa Touba ci jëfam yooyu, jëfam yu bon yooyu, mooy bañ naa diw, bañ leen ko. Dem na ba dugal ci les militants de Touba am yooyu.
Au même moment nag, a rappelé que le président teewoon na Touba.
Merci
Sëñ Mountakha Bachir mu sell mi sant na ko nag ngir mu gën a sëgg ci li nga xamante
loolu man maanaam dafa am lu fa Diomaye wax, li tax ma koy bàyyi xel mooy nee na sëñ bi discuter ya, wax nañ téléphone lu baree bari, la nga ma digaloon loolu laa def. Kon sëñ Mountakha bu ko digalee mu def, mu gis ne li ko sëñ bi def digal def na ci njariñ, dama ne na topp loolu, na ko continuer. Parce que fi ne nii.
Lu mu la digal nga def moom ay tànk.
Ah, ban foo ci jëlee tànk ginnaaw yu kanam nga ciy jëlee. Te gis nga sëñ bi bu demee, boo demee ba làq ngërëmam mu gërëm la. La Macky Sall am rek lay am ngay am. Ndax ba mu ne Macky Sall yow sa ndam day gën a jëm kanam. Ba tey amul tànk ginnaaw, n'est-ce pas? Loolu tamit maa ngi koy rafetlu. Comme moo mën a taxaw ci kanamu sëñ bi dëggal ko ne li nga ma waxoon Mbàkke def naa ko. Te gis na bis bu continuer de doxale noonu, nañ dem ba ci kanam, képp ku ko jéem a fakkasal di nga daanu. Loolu mooy réalité li am. Waaye dama ne ñenn ci waa Touba yi, loolu Sonko di dugal seen bopp yi, ay bañ naa diw nañ ko bañ, ñuy jaay ay jikko bawal bawal. Xam man bawal bawal laa comme ñoom. Yooyu noonu gis bu ñu ko jëlu teg ko ci suuf, du leen jëme fenn. Chaque jour nag ci naqar la ñuy jëm. Te na leen leer nag, chaque jour ci naqar la leen jëm, la leen di jëme.
D'accord.
Te sëñ Mountakha nag ay waxam moom du waxu gone, loolu moom waxi magum jëmm la.
Alors ci kaw ki nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne, dama gis Babacar Ba bu Forum du Justiciable mu jàpp ni war nañ war a mën a jëm ci li nga xamante ni moom moo di ubbiteb dossier am pour ñu mun ko permettre mu mun a dellu si ci mim réew.
Non, Madiambal daa amul dossier bañ koy permettre muy dugg si. Dégg nga, mon ami Babacar, maa ngi koy nuyu. Madiambal amul dossier. Sonko daal.